Mooy jëmmi Sëñ Basiiru, jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaye li gën a yéeme, Sëñ Tuubaa wax ci bayit boo xam ni dafa tolloo événement lil Muntaqa wajjahtu fii Ndakaaru zikran bihi ak kukkibal makaan. Xam nga mënoon naa wax lil Mustafa, day tolloo ci ñu jàng am. Mënoon naa wax lil Muntaqa, day tolloo, waaye lil Muntaqa la wax. Turu Yàlla bi ñoo xam Muntaqa la utilisé ci bayit te Sëñ Muntaqa toog fi. Wajjahtu, jubale naa, lil Muntaqa, ñeel Muntaqa. Ñu ne Mbàkke fan? Mu ni fii Ndakaaru. Waxul min Ndakaaru, waxul ilaa Dakar, waaye fii Ndakaaru. Fii xarfu la boo xam li muy liggéey mooy ca digg ba, ca biir bi. Moo tax boo xoolee jumaa ci centre Dakar la ne. Lil Muntaqa wajjahtu fii Ndakaaru, loo fa jubale? Mu ne zikran yaa ayyuhal ladina amanu lil Muntaqa fii Ndakaaru zikran. Kon loolu leer nañ. Sëñ Muntaxa ñëw ubbi loola, tudd Muntaxa di jëmmi Sëñ Tuubaa, Sëñ Basiiru, ubbil ko ci biir xolu Dakar, am ànd ak xarfu fii, def ko muy zikrullaay. Bis boo rombee Dakar, rajo yi di jib, ñuy jànge comme Madinatul Munawwara. Soroor yi bi gën a gudd tolloog 75 kilomètres, 75 mètres, muy 75 ans yi Sëriñ Tuubaa bi. Waaw, ba demee Masalik ba ca topp toll ci 63, mu dëppoog 63 ans yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fenêtre yëpp toll ci 28, muy 28 làqu Tuuba te li mu Tuuba secret la lu xolu Dakar. Sëñ Muntaxa ubbil ko Sëñ Tuuba. Loolu doy na waar ci kuy xalaat. Kon nañu gën a góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi, gën a góorgóorlu ci passif, gën a góorgóorlu ci soppante ak dimbalante, parce que lii la ñu Sëñ Tuuba xaalal ci suñu économie, ñu gérer ko suñu bopp, dimbalante ak taxawu liggéeyu sëñ bi. Sëñ Muntaxa nee na bu mu laal suuf, loolu wax la. Sëñ Tuuba wul fee ba dara muy laal suuf, ndax dañu sama tey bi ne day gàcceel sama démb. Da pare ñun ñëpp li ñuy dundee moo la ko fàtt, ndax moo ne woon barakati barakatan la tansarim tawsi'ati kamadati la tanxarim. Sama barke man Sëñ Tuuba barke la bu amatul yemukaay, amatul fu mu yem ci yaatuwaay, te ku dugg ci sama biir entreprise dund ci barke bi. Ñuy jàngi xasaa yi ci la ñuy dund, ñuy waxtaan ci la ñuy dund, doom yi ci la ñu doon dund, sëtam yi ci la ñuy dund, taalibe yëpp ci la ñuy dund ci entreprise Sëñ Tuuba. Kon nag war nañoo am ak farlu ba loolu mu ñu bàyyi, ñu gën a góorgóorlu. Waxuma sax Ngunjaan, waxuma jaag, waaye tey fu gox ay murit ne fa, war nañoo taxawal lu rëy lu ñuy màndargale Sëñ Tuuba, taxawal ko fa këru Sëñ Tuuba, te gëm ni day àgg, parce que yéen ña fa daje, Sëñ Tuuba leen di jox la ngeen am. Ngeen taxawal ko fa kër, taxawal fa jumaa ju mag ñu fay jaamu, taxawal fa jàngo, képp ku ñëw ñu xamal ko Sëñ Tuuba li mu bind. Loola lu yomba yomb la ci murit yu ànd nekk benn te boole seen bopp, comme nii Assane Sène ànd ak soxna yu tedd yi, ànd ak waa Jaag, bëgg lu baax, tànn thème boo xam ni thème bu am solo la, muy indiwaat modèle économique bu Sëñ Tuuba ak taalibe yi mu àndaloon, ak modèle social bu Sëñ Tuuba, jël ci exemple Sëriñ Saliou ak Sëñ Mountakha Bachir. Loolu kon dafa bëgg ñu jariñu. Bu ko neexoon tey mu tànn thème boo xam ne dañuy waxtaanee Sëñ Tuuba, ma ci waxtaan ñëpp daal, waaye dafa bëgg ñu xool lan moo ñu may doole jii ñu am, lan moo tax mbirum Sëñ Tuuba tey réew moo dem wàcc fa fekk fa mbirum, muy Amérique, muy France, muy Espagne, Canada, Suisse, Italie, Angleterre, Allemagne, foo ci dem rek ay këri Sëñ Tuuba. Loolu doole murit lay wane ak àndandoo nekk benn, taxawu seen bopp ci social, dimbalante, dellu lépp sëriñ bi ngir yëkkati yi lislaam. Sëñ Tuuba man koo sagoo ci kaw ñi ko doon solal démb. Ndax gis ngeen Gabon wala sëñ bi def juróom-ñaari atam yu metti, fi Sëñ Tuuba daan suul xaalis bi, tubaab bi dafa daan fay 50 francs pension biñ ko jàppee en déportation. Sëñ Tuuba ni man dama laal seen dërëm, soxla ko. Yaddi li mughnin karimin nafi'in samad laa li daraahimi taati min sulaytini katabtu fil bahri anni laa amuddu yaddi ila nasara abidil maai wa tiini. Man duma tàllal sama loxo ci koy jeexal mu ciy teg, soxlu ma dara tubaab, bugguma leen. Xaalis boobu ñu koy jox ne dañ ko daan suul. Sëñ Tuubaa bu ko joxee ne suulal ma foofu. Mujj gi am na sax kuy ñëw mu naan bu dee dañ ci am yitte jëlal, du ma jëfandikoo seen dara. Ñuy jël xaalis bi di ko suul foofu ci Gabon. Tey demal Gabon, Libreville, fi Sëñ Tuubaa daan suul xaalis boobu du ko laal, mooy trésor Gabon.
Seen ministère des finances, foofu la xaalis bi génn tey ci kaw. Fi mu daan jullee waxtu bi juróom ci Libreville, fi Sëñ Tuubaa daan jullee waxtu bi juróom, tey moo nekk la plus grande mosquée de Libreville, fa la ñuy jullee waxtu yëpp. Yàlla moo defal loolu Sëñ Tuubaa. Sëñ bi lu mu laal Yàlla yëkkati, ku mu liggéeyloo Yàlla fay la. Ñemewul bor, dafa am pay. Wax di xawaaij allazina daamu fi xidmati wa hëb lahum maaraamu. Yàlla ñi sax ci li ma liggéey na nga leen fajal seen aajo, te lu ñu bëgg na nga leen ko may. Boo gisee doomi Sëñ Tuubaa gën ñoo taxaw ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, yéen ñëpp dégg ngeen Sëñ Saaliw mu ni sàllaaw de joxe naa 10 milliards yu teg 400 millions, di leen woo ci liggéey Tuubaa, di leen xamal ne nag joxe bi dafa jiitu laaj bi. Laaj bi nag bëgg rek ñëpp jariñu ci moo tax ma woo leen, waaye man sama liggéey jiitu na ci. Ñëpp ko teg bët. Sëñ Abdoulaye fii la taxaw laaj 2 milliards.
Ñu ne xamul.
Ñu ne xamul milliard. Abdoulaye fi ñuy wax mu doon xanaa daa xamul li milliard.
Kii kay léegi.
Mu ne ah sàllaaw xam naa ko de, waaye sama bakkan bii laa ci gàtt, lu si peut-être di bëgg dinaa ko joxe. Nañu xool sama kër yépp ni mu toll ak sama alal ak sama jur, lépp nañ génne ba ci yére yi, ñu xayma la ko ñu toll, ma defal ko Sëñ Tuubaa. Ñuy wër ay këram di calculer ba ne ko Mbàkke li nga bëgg lépp ñu ngi daje, waaye fi ne ni benn 50 millions daje bi. Mu ni nañ ci teg, nañ ci teg rek, bu dara des tool yi duñ ko xayma. Ba ñu demee ba ca ngoon la am ko woote ni ko dinaa joxe 1 milliard 500. Keneen daanu ni ko mottali naa ko 2 milliards lay. Ah.
Waaw.
Booba daaw léegi nag ñaata Sëñ Muntaxa di sëtu Sëñ Tuubaa ñu université 37 milliards, waaye ngeen a xam ne Sëñ Tuubaa tayam bi ne day gàcceel démbam.
Wallaay wax na dëgg.
Sëriñ Fallu di doomi Sëñ Tuubaa di ñaareelu xalifa bi muy taxawal toolu Ndindi, fital la jël, fital, sol ay dàlli bot, ànd ak taalibe yi, ñëw ba ci garab gi gën a kawe ci biir tool bi, di garabu guy. Sëñ Fallu jàkkaarloog moom it, damay xas, damay wax, su fekkee lii ma leen di woowee li ciy génne jox ko Sëriñ Tuubaa tax ma leen ci woo, Yàlla na jibbi ta barke. Waaye su fekkee li ma leen di woo bu lu jëm ci man la ak sama njaboot, Yàlla na ñàkk barke ba mel ni xorom. Daal di waat di fàggu di yóbbul Sëñ Tuubaa. Bi mu fiy jógee 1968, bàyyiwu fi dara, bàyyiwul ay doomam dara. Waaye tey ku taxaw ci kër doomam jee di Sëñ Abdul Karim xam ni barke mataam dañ koy rang suba ba ngoon, lu waaye am indi ko Sëñ Abdul Karim, dama nga ko bañ a gis te doomi Sëñ Fallou. Te bi mu fiy jógee ba bàyyiwul leen dara luñ koy doon, lépp la jox Sëñ Tuubaa. Ni fàgguwuma lu may bàyyil ay doom, lépp laa yóbbu Sëñ Tuubaa. Borom baraag bi rek jël lépp jox ko. Le 7 juin 1963 mu inauguré jumaay Sëñ Tuubaa ji, def ci 677 millions 448 mille 335. Loolu la ci def, 677 millions 448 mille 335 francs la ci Sëñ Fallu def dañuy inauguré jumaa ji 1963 le 7 juin. Loolu presque milliard la.
Tey joojo waay.
Kon doomi Sëñ Tuubaa yi wutuñu dara, lépp lañ dugal ci Sëñ Tuubaa. Sëtam yi, xoolal li ñuy taxawal, ku ko taxawal te ci suñu économie lañ ko taxawale, ci suñu liggéey, fàggalu lew, bañ a dépendre ci kenn. Sëñ Seex Saliou, Sëñ Saliou mooy bàyyi, mooy xalifa. Jumaa joo romb ci réew mi mu rafet, Sëñ Seex Saliou ko tax te boolewu ci wax ay waxam bariwul, kenn déggu ci dara. 4 at ci ginnaaw, daaray Sëñ Saliou, Sëñ Seex Saliou, daaraam laa wax ci li ma leer. Sëñ Seex Jaxate ma ko nettali te ndawam la moo ko yónni, moo ne ma xawma leneen de, waaye keccax keccax ci weer yi li ndongo yi dunde ci keccax 17 millions laa jël, 17 millions keccax kese.
Donc Ñu ñëwagul.
Sëñ Seex Saliou. Jumaam jee ca corniche bee ca Touba, jumaa ji am na ku ñëw soxla ko suuf si, di ko wax ni ko damaa bëggoon nga jaay ma suuf si, dinaa ci fay 200 millions. Sëñ Seex ni ko ki ma le daa am ko ku ma ci di fay pour li nga ma fay. Mu jàpp ne ay nit lay yor, daa am ku ma ci war a fay loo xam mu ëpp 200 millions. Ah, teemaa yokk sama loxo. Mu ne ko bàyyi koo kay, li mu fay mënu koo fay. Defar ko ba mu àgg, mu def ko jumaa, bu romb xam ne Yàlla mën a fay. Xoolal bi ñu ubbi bëri ci démb boo jaay ci Almadi, xanaa lii ay bët mën na koo gis. Almadi gii, xool leen bi ngay romb Mbuur, mu mel ni ba ca Njaay. Ay milliards lay financé ci ay néegi Yàlla. Te démb dañu doon xase yooyu. Jàpp ni yoonu murit ñun farataaluñ sax ak jaamu Yàlla. Tey néegu Yàlla bu rafet boo gis, murit yee ko fi defar. Touba fi mu ne li ci ay mosquée rek ci biir Touba romb na 144 ay mosquée yi mag laa wax ci biir Touba, te ay murit ko financé. Waxuma laa yi ñu taxawal ci bitim réew, Amérique kenn xamut lu mu toll ak këri Sëñ Touba yi. Cincinnati, Ohio, ci Amérique, am na fa at moo fa dem.
Dañ doon jaay kër gi, ñu ni kër gii ñuy jaay, kër gi caaxaan rek a ko taxoon a jóg. Américain yi fañ daan jaayee drogue, caaxaan fo. Dem nañu léegi ba koy def vente aux enchères, comme ku mën a fay lu ëpp ñu jaay la kër gi. Ñii di fay ñaari njëg, ñii ñetti njëg. Sëñ Mourtala nañ ma xaymaal lu muy jar, ma fay ko lu leen ëpp fuuf, ma jox ko lislaam. Sëñ Mourtala jënd ko, nu jox ko lislaam. Tey am na fa ay ndaw yu fay juddoo nekk américain, mokkal alxuraan te biir Amérique maa ci dégg bët. Te loolu gox yëpp la. Côte d'Ivoire gële boo fa demee, Adjamé dafa am këru sëñ Touba, Treichville am këru sëñ Touba. Te liggéeyu sëñ Mourtala njabootam di fa nekk. Noonu la Cameroun mel, noonu la Burkina Faso mel, noonu la Mali mel, noonu la Éthiopie gii mel, noonu la Bénin mel. Dëkk yëpp jox nañ seen bopp sëñ. Kon nag ñun fii mu fekk baax war nañu gën a góorgóorlu ci xoolaat modèle économique bi ñuy xàllal, muy lan? Nangoo liggéey, bañ di yàq, mën a joxe addiya, booloo suñu doole, bokk benn xalaat, benn baat bi ñu tënk. Saa bu sëñ bi joxee ndigal, lu joxe suñu lépp, bañ a denc dara. Su ko defee dañuy jekk àdduna ak àllaaxira. Kon ñu ngi daaneel sunu kàddu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp. Yàlla nañ ko teewe at yu bari, sunu boroom nangul nu. Ñu ngi santaat Assane Sène bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ak mbaax bi ak yaatal gi, di ñaanal tam soxna yi nga xamante ni ñu ngi walanteeru, te am na ay jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, te seen itte yëpp mooy duñu woote conférence, ñoom seen alal.
Mboolem jullit, sant nañ bu baax a baax, sant mbooloo mi nga xamante ne ñoo fi teew di déglu waxtaan bi ci weer bu tedd bi, weer bi nga xamante ne li defar àddina bi yépp ci la wàcc, muy Alquran. Kon sant nañ bu baax a baax, am bés bu mel ni ñépp teew wuy suñu ci bés bi. Sant nañ Yàlla bu baax a baax, di ñaan suñu Borom may ñu kattan ak weer ba ñu mën a yeggale weer bi te def ay at yu bare bare ànd ak weer, defal ko mboolem. Ma lii may wax, damay waxaale ci imaam yi yëpp. Imaam ñi amee koo xamante ne dafa jóge fale, ñëw jàppale leen ci tool bi, di ñu bayal comme ni ñu waroon di bayee. Kon sax gan nañu sant Yàlla bu baax. Imaam yi sant nañ bu baax a baax. Maanaam liñ ci bëggoon wax yépp mënuñu koo wax, waaye yéene bi daal moom mooy sant nañ, gërëm nañ ñëpp, di ñaanal ñëpp suñu Borom nangul leen seeni koor, wéral seeni ca, defal leen ko mboolem bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem li ñu bëggoon dégg ci Serigne Touba tey, teg nañ ko bu baax a baax, jàpp nañ ko itam, am nañu lu ñu moom itam, sant nañ ko baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Ànd na ak teggin ak yëg. Kon yal na Yàlla yàggal la ci kanamu njaboot gi te barkeelal la, barkeelal mboolem ñi nga xam ne dañoo topp sa ginnaaw. Koo jiite julli, yal na julli ga nangu, Yàlla may ko ci ak texe. Kon su ko defee rek, dañuy jox monsieur Hassan Sène kàddu gi, mu am kàddu bi mu yëkkati jëme ko ci askan wi. Waaye moom it def na lu rëy loo xamante ne képp ku fi teew am nga ci tiyaabo, waaye moom am na tiyaabo bu toll ni ba nga am. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp ku xotti yoon wu baax, am nga tiyaabo xotti yoon wu baax, waaye am tiyaabo kala ca roy ila yawmi diin. Kon moom def na loo xamante ne kenn ku ne war nga ko caa roy ci boo ci nekkutoon, boo ca nekkoon nga yokk ko. Kon ñu jël kaddu gi daal di ko jox monsieur Hassan, incha Allahu rabbi, bismillah.
Ndax weeru shahru Ramadan mubarak dafa nekk weer boo xamante ne sunu Borom daf ñu sant ñuy def lu baax, di wax lu baax. Gëm naa ne wax bu baax moo ñu fii nii. Du ma ñëw sax ci thème bi, sëñ Ablaye tënk na ko ci lu leer. Yàlla dafa dogal ñu nekk ay ndaw di yëngatu ci wàllu àdduna. Te boo nee politique, ñëpp dañ koy ñaawal, ñëpp dañ koy saboté, maanaam dafa mel ni loo xamante ne baaxul. Ñu bëggoon joxe misaal ne politique war na mën a baax ci jëfin, ci waxin, ci taxawaay. Loolu waral ñu taxawal bés bi.
Lu ñu ñaan suñu borom muy première édition Cheikh Abdoulaye, dinañ ko continuer di def chaque Ramadan, incha Allahu rabi. Di sant jigéen ñi seen taxawaay ak seen engagement, ndax bés bu demee ba am, ñoom ñoo ci gën a farlu. Ma ci teg baat imam yi, ndax ñu bëri si ñoom barki Demba Njaay laa leen woo téléphone, waaye mënoon nañ ne da nga bàyyi ba bés bi jot nga ñuy soog a woo, mais dañoo bàyyi seen lépp ñëw yenn fi bokk ak ñun bés bi. Di sant ay kilifa yu mag yi dogee daara ji, ñu mel ni soxna Maymuna Mbàkke nga xamante ne moo fi représenté seen Aziz Mbàkke bu seen Abdou Souna, mu ngi nii toog ànd ak soxna Absa. Di sant Cheikh Daaru Sarr, une semaine laa ko wax mu bàyyi léppam ñëw. Mu sant Cheikh Sila, Cheikh Mbacke Sila mi nga xam ne mën naa ne moo représenté waa Cila yépp. Ku nekk xam ne ni Ngoundiane nu mu mel ak waa Cila. Di sant sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu wasila, sunu lépp, muy Sëriñ Lamine Ngom, mu ngi noonu ak si jóge koy doom, ànd ak sunu mag, sunu xarit, sunu wolere Cheikh Bamba Faye. Di sant imam yépp, imam Matar Tine, imam Lamine Sila, imam Modou Ngom, imam Demba Sène, imam Adama Diagne, su ma limee juum, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Di sant di njukkal jànkatu xasida yi nga xam ne tey tooyal nañu xol yi tey, mooy Mamadou Sène xasida, Serigne Daouda Sène, Serigne Fallou Tine ak et cetera et cetera, su ma limee juum, ak Serigne Adama Dieng. Kon gëm naa ne bés bi bu neexee, ñoom ñoo ko neexal. Kon li ñu waroon def nañ ko, te li leen war ak askan wi def ngeen ko. Di sant également particulièrement monsieur le maire. Waroon na ñëw, mais tëq-tëq ak xat-xat moo tax ñëwul, waaye mu ngi mel ni ñëw na. Non seulement yoon na fi délégation bu takku, waaye am na enveloppe bu takku bu mu joxe, jox ko, jagleel ko jigéen ñi pour organisation affaire bi. Kon loolu am na solo. Di sant sama waajur, sama lépp, di Serigne Mbaye Faye ñoo ñor bi bés bi ñu koy waaj ba léegi, maa ngi waxtaan ak ñoom. Mag boo xamante ne bu ko neexoon toog, lépp lu ko war ci diine def na ko, waaye mu bàyyi léppam ñëw jaxasoo ñun, bokk ñun bés bi. Kon am nañ ngërëmam. Su ma limee juum, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom kattanal ñu, dooleel ñu ba fi ak déwén ñu def bés bu mucc ay bu raw bi, te gëm naa ne war na mën a am. Maa ngi sant mag ñi ma àndal yépp, di ma tette, di ma xelal, ndax bu ñu demee ba agsi fii, dafa fekk am na mag yi nekk à côté. Soo waxee ñu naan la awal ni, awal ni, ndax gone moom day am ànd ak fougue de jeunesse, xamul fu muy dem. Bu fekkee am na mag bu nekk à côté de tette saa su ne, day nekk loo xamante ne day tax toujours mu sawar di teg tànkam ci lu baax ak fu lu baax. Sunu ambition ak lu ñu bëgg, bëggal nañ ko Ngoundiane, bëggal nañ ko Sénégal, may fexe ba soppali politique ba politique neex ñëpp, ndax itam war na mën a nekk. Sëñ Ablaye, tubaab dafa ne politique mooy l'art de gérer la cité. Art de gérer la cité, kenn gënu koo def Serigne Saliou Mbacké, kenn gënu ko Cheikh Mourtada. Kon war nañu roy ci ñooñu. Xam naa dañuy jox Sëñ Ablaye, boo ma ko permettre, dañuy jox suñu wasila yi, suñu sëriñ yi fi nekk rek. Ginnaaw seen teewaay bi fi xéwal la suñu, te ginnaaw ñoo fi nekkal Cheikhul Khadim, ñu am ci ñoom yaakaar, ñu taxaw fi ci tund bi taxaw bu am solo. Donc mën nañ leen jox ñu teg ñaan ñu comme ça mbir mi mën a barke, ñu mën fee tase ëllëg, incha Allahu rabbi. Sëñ Ablaye également, maa lay sant di la gërëm, yow Ablaye Tine, ci modération bi. Di gërëm oustaz Elimane Thiaw, ñëpp ñoo xamante ne jàpp nañ ci liggéey bi, suñu cellule communication ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci liggéey di la naan asalaam.
Mucc ak wér ak wërsëg.